Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek, jëm nag ci li nga xam ni ñu ngi am yéene yi muy suñu mujjantalu kàddu ci xew-xew bi. Ñu ñaan suñu boroom tabaraka wa taala ci baaxam ak yërmandeem ak ndimbalam, mu defal ñu daal ñu am kàttanu ak lu ci mën a xewati rek, xëy na ñu mën a noppi toog def na ñépp. Mbokk yi, bari na lu ngeen di dégg fu waay di bëgg a waxee wax ne rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñeenti wax yooyu nga dégg mu boole, bu mujj ba rek moom moo ci am solo ci wax ji. Yàlla, Yàlla na nga firi sama dënn, Yàlla na nga ma yaatalal sama dënn. Yàlla, Yàlla na nga ma yombalal mbir mii ma soobu. Yàlla, Yàlla na nga tàllal sama làmmiñ, bu dee am na fas-fas nga tekkil ma ko. Loolu lépp lam ca jublu mooy ñu dégg samay wax. Mu mel na kon kuy wax ku nekk ak dégg rek nga ci am. Ñi lay déglu dégg la. Waxuma dégge nopp nag, dégg la xel ak xol. Dëgg la, am na ñu bare, lim bi jéggi na dayo ci ay bokk yoo xam ne yi témoigné nañ ma seenug cofeel, seenug yëg ak seen safoo ci wax ji. Waaye tamit xam nañu gravité mbir mi. Ñi ci ëpp sax bitim réew lañu nekk, dund mbir ma, saafonteeg mbir ma, jonjoog mbir ma. Waaye ñooñu li ñuy am am solo ci man, fii nga xam ne fi la mbir mi xewee, fi laa bëggoon dégg gi amee ko fi. Xëy na tuut tànk yi buñ ko déggoon dana baax, waaye yombul, xale moom du dégg. Su fekkoon ne tey jii ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk réew mi, ŋànk kër yi, ŋànk njaboot gi, dégg nañu, man su boobaa dama naan kat wax ji ñuy wax jar nay wéy di wax fu ñu toll. Ki nga xam ni kii moom la ñu dénk réew mi, moom ak nguuram, suñu déggoon tey jii duñu nekk fii di wut saafara. Ñi nga xam ni ñii ñooy jaboot yi ak ñi ñu jaboote, bi ñuy wax naan ñi nekk ci Italie nañ toog, kii nga xam ni moom ci mbir yi moom la sababoo, bokk na ci ñi ñu waxaale woon, suñuy doom ak suñuy jarbaat, teewu ko ñëw ba indil ñu lim ñu indil. Ñi nga xam ne ñoom ñoo jaboote yi tamit fii, way jur yi, booy seetlu ba ci biir da nga naan bugguñu doom yi ñu jur. Ku ko weddi da ngay génn ci mbedd mi diggante 3 fan yi ñu ne xale yi bu ñu dem école. Boo xoolee ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite diine ji, ay waaraatekat, jàngalekat, sëriñ si, xut wa imaam yi, ñépp taxawaay biñ ci waroon a taxaw, man jàpp naa ne des na, ndax dañoo xamul ku ñu amul affaire. Man samay kàddu bu weesoo xëy na ñi lay déglu ci YouTube wala Facebook, man samay wax àggul fenn. Am na ñoo xam ne tey bu ñu ubbi woon seen gémmiñ wax rek, nit ñi dellu si ginnaaw. Waaye ñu jàpp ne lii ay caaxaan la, wala boog gént gu metti la, léegi ñu yeewu. Nit ñi continuer nekk ci summun umyun, mooy gumba nañu, tëx nañu. Booba ba léegi fi mu ne nii, ñi ëpp ci sénégalais yi gumba tëx lañu nekkee. Buk mun moom amul, ndax nit ñaa ngi wax di wax ay bêtises, ñu bàyyi leen ci. Loolu moo ñuy yóbbu, mbokk yi, ci xew-xew boobu ngeen dégg ñuy wax, yóbbuwaat sax laay wax, ndax waxoon nañ ci. Seytaane moom affaire am baax na, affaire am baax na, ndax moom li nga xam ni moom mooy wàllam ci mbir mi, nar wi jox nañ ko daggitam. Mu mel na dañuy dëggal li Senghor waxoon ne la raison est hellène, L'émotion est nègre. Mu mel na nit ñu ñuul ñi seeni xel nekkul ci ñoom, mbokk yi. Ana gëm Yàlla, gëm coobareem, gëm dogalam, gëm kàttanam, gëm ni moo la moom? Ana gëm ki Yàlla yónni woon ci yow? Ana sam xel, yow doomu aadama bi Yàlla jox la ko? Defu la ngay dof, defu la ngay rabu àll, nga mën ko jëfandikoo. Bàyyiliku ba ay nit di la manipuler. Mbokk yi, boo koy seet ba ci biir, dangay xam kersa yi. Man Sénégal, dëkk bi ñuy waxee loolu di ko fa defee, fi laa yeewoo. Boo amee ay mbokk ak i nawle ci réew, ay nit ñuy xalaat, buñ la woowee di wax ak yow, da ngay rus. Ana kan ci ñun moo mënoon a root siwab ndox, teg ko ci biir douche ba di waaj a sangu, fekk ceeb karaw te du ko dindi? Kan ci ñun mooy waaj a sangu, sa jabar wala sa jëkkër wala sa frère wala sa dëkkandoo bi nga bokkal fi ngeen luyee dikk jox la karaw, sànnil la ne la def ko ci nga sangoo ko, nga sangoo waale ko? Di nga xam karaw bam la jox ban la. Mbokk yi, ñun karaw goo xam ni gi xamoo karaw fu karaw karawe, xamoo fu karaw karawe, nga jël ko def ko ci sa biir ndox, am fitu di ko naan, am fitu di ko sangoo. Mbokk yi, gii réer, gii réer, est-ce que waroon na noo toll ci ji daraja ñun? Nga xam ni mën ngaa naan karawu jinne, mën ngaa naan karawu beneen bindeef, wopp dikkal la ca joo xam ne ji doo xam foo koy yenni ko. Mbokk, karawu doomu aadama day rot di ruus. Loolu boo ko xoolee ci chirurgien yi, hôpital yi, boo fa demee doo gis médecin généraliste yi, urgentiste yi, doo gis ñuy sol mbaxane ci seen bopp. Waaye boo demee chirurgie, da ngay gis chirurgien bi ak ay assistant dañuy muur seen bopp yi ab benn genre capuchon, parce que dañuy bañ karaw ga rot dugg ci biir ki ñuy opéré, nekk fa loolu tubaab di wax corps étranger. Ñun ñu bayliku rek di dugg ci ay détails, yaakaar ne ay garab, ay karaw boo naan dana la faj. Mbokk yi, ñun ñu toog di nelaw. Italie ñu ngi ci 3405 morts, romb nañu Chine. Chine a ngi ci 3253, Iran mi ngi ci 1433 morts, Espagne a ngi ci 1002 morts, France a ngi ci 371 morts, États-Unis ngi ci 250 200 morts, Royaume-Uni, Angleterre ñi ngi ci 145 morts. Ñun Yàlla dogal ci coobareem ak mbaaxam ñu am ñuy tane, dégg guñu ko faatu. Ñu war a gën a fàggandiku nag, gën a taxaw ngir Yàlla musal ñu ci lii. Nit ñi gën a yonjox. Tey soo demee ci mbooloo yi, tey la gën a wullee ñaay. Ñuy wax waxu julli, ñi jëm fii, ñiy jëm fële. Taxsibuhum jamian wa qulubuhum shata. Nga yaakaar ne ñii dañoo ànd te fekk seen xol ya dañoo soofaloo. Kenn ku ne di waxe nam la soobe, àgguloo yem àgg ba ci ñuy tàncante, di waxante yu bon, di defante yu bon, ci loo xam ne lii dañoo waroon a ànd ñun ñëpp doon benn. Mbokk yi, réew mi ñu nekk day, gëmuma sax ne xëy di fi yeewoo sax amatina ak kóolute. Ku tëdd di nelaw yaakaar ne réew mi wóor na, yaa ngi ci guddi gu bët setegul. Fii ku ko mënoon da ngay buub say bagaas ak li nga fi am lépp, génn ko wuti feneen fu ko gën a am yaakaar. Ndax nag mbokk yi, ci benn wet nag amatul sécurité, ndax réew moo xam ne nii kenn yilifu ko, kenn moomu ko, lu neex waay def num la neexee, loolu dum réew, loolu dum réew. Réew benn kàddu la war a am goo xam ne gii bu xasee ba jib, ku mu neex ak ku mu naqari danga ciy astreindre. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu boroom waxoon ko: wa shawirhum fil amri wa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Na nga diisoo nag yow ndax yaa jiite, waaye seetal ñu am solo Ñoo xam ne ñii bala ngay jël benn décision danga ciy waxtaan ak ñoom, waxtaan ceeg ñoom, kenn ku ci ne joxe xalaatam, ngeen boole xalaat yépp, ndax le plus intelligent du groupe ne peut pas être plus intelligent que le groupe. Ñu boole xalaat yooyu yépp ba mu génnee dara, mu ne ko waaye bu ngeen xasee nag ba jël dara nga dogu ca ne moom la ñuy def, bu la kenn distrairati, waaye bu kenn nag dérogéti ci loolu. Loolu la Yàlla waxoon ci ki mu ñu yónni. Mbokk yi, ñun ñu nekk ci réew moo xam ne mii amul njiit, amul kuy santaane ñuy def, amul kuy tere ñuy bàyyi. Ahankay, ahankay, deux poids deux mesures. Bu ko kee defee nga jàpp ko dóor, ke ca des moom doo ko tudd, doo ko taas. Déedéet, loolu mënta dox cim réew nag, mënul dox cim réew. Mbokk yi, nañu waxante dëgg te bàyyi raayante beeg tàppante bi. Man néewuma bu kenn julli, ndax awma sañ-sañu sama biir kër sax, boo moytul mënuma ko fi am sañ-sañ. Waaye bu fekkee ne dañu ne bu kenn julli, na ñépp bañ a julli, wala ñi ca des ñu bàyyi leen ñu julli. Loolu mooy yoon, loolu mooy dëgg. Gis nga mbokk yi, nopp bu déggul dëgg-dëgg fen. Réew mi ñu nekk, su fekkee ne arrêté ministériel la, day mëdd ñépp, parce que réew mi benn bopp lañu. Loolu laa wax. Man nag sama wax bu mujj moo ciy loolu, dootuma ci ŋaang, ndax nag lii nag bu mucc amee ma muccandoog ñépp rek nag, bu ay dikkee su ma dee ñépp day woyof, day woyof. Kon nag liñ ci war a def ak wax, ñun waslu nañ ci suñu ak à temps. Luñ ci waxoon yépp dem nañu ba sama njaboot, ñenn ñi dañ maa jëppi, ñenn ñi dañ maa yërëm, ndax fii ma toll di wax ak yéen dama dem ba amatuma kàttanu wax. Mbokk yi, nañ ko bokk xaarandoo, lu ñëw ñu xam ni loola la. Man daal incha allahu pare naa ci wax ji, dootuma ci ŋaang. Ngir Yàlla, ku xam sax loo ciy wax, bul ko partagé teeg man. Kuy waxateeg man daal, waxal ci leneen, ñu échanger ci te ñu bàyyi waxu corona. Man boog dootuma wax ci waxu corona. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.